Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 4 fan ci muharram, muy weeru tamxarit, di weeru njëkk ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp ak 30 fan ci weeru juin ci atum 2025. 4 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma baal, yow yaay baalekat bi tey jéggalekat bi. Rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Xadiisu bis bi jëlef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: koo xam ne saa bu xëyee ak saa bu gonte dana wax subhaanallahi alazim wa bihamdi 100 yoon, amul kenn kuy indi bis penc ba lu gën li mu indi, lu dul koo xam ne wax na kenn lu mu wax wala mu wax lu ko ëpp. Xadis bi Muslim nettali na ko. An Abi Hurayrata radiallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi subhaanallahi alazim wa bihamdi 100 marra, lam yati axadun yowma alqiyaamati bi afdala mimma jaa bih illa axadun qaala misla ma qaal aw zaada alayhi. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h29, 5 waxtu yu tegal 29. Tisbaar 13h38, 1 waxtu bu tegal 38. Tàkkusaan 16h38, 4 waxtu yu tegal 38. Timis 19h39, 7 waxtu yu tegal 39. Gee 20h51, 8 waxtu yu tegal 51. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h44, 6 waxtu yu tegal 44, di so 19h35, 7 waxtu yu tegal 35. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.